Joxante rendez-vous, mais ku nekk mënatu buñ sa morom, dañoo bëgg gise def affaire daal.
Waa.
Te man xaw ma nag ndax affaire bi ndax jaadu na ou pas. Ku nekk daal yaa ngi yàkkamti gis sa morom. Te instant moom bu ma woowee bu ñuy déggante rek, sama kanam bi yëpp day tooy, moom it affaire bi day jug. Même bu demee di liggéey, day dugg ci toilette bi di photo affaire bi, dama ko yónnee.
Aja, moom mu daal di koddal ba ne ca yow tamit nga waaw, nga xooñ tamit ba sa silib bi tooy.
Léegi moom sama jëkkër moom ma ko présenté woon.
D'accord, moom sa xarit ba kooku bam lay wax ne dalaa nopp, boobu yaa ngi woon ci biir sëy bi.
Maa ngi woon ci biir sëy bi, mais au début dama yaakaar ne ay kaf la, wala daf ma doon testé, wala bu dee wala sama jëkkër moo ko yónnee pour mu xool ndax damaa fidèle ou pas.
Parce que nan la la ko waxee? Parce que je veux savoir, ma chérie, nan la la wax?
Dafay naan "bébé, je t'aime", genre yooyu. Ma ne ko man tamit ma koy jàpp ay kaf daal.
Waaw, en tant que sa chérie, parce que sa xaritu jëkkër la.
Waaw. Léegi yenn saa bu ñëwee kër ga, buy nuyoo, mu mel ni ku may bëgg a jël ci ay loxoom daal, ma négligé ko daal. Léegi man au début ay kaf laa ko jàppee woon. Léegi muy dem di dem di dem ba sama jëkkër voyagé. Léegi nag moom muy gën a encore di ñëw, muy gën di ñëw. Parfois ma wax ay affaire mbëggeel, ma négligé daal, ma continuer rek di ignorer.
Ok, mais ba léegi yow jàppoo woon tamit ne danga jàppoon ba léegi ne day kaf.
Waaw, dama jàppoon day kaf.
Ok.
Ñoom ñaar ay xarit lañu, lu fanaan ci sama lu yedd sama jëkkër fanaan ci moom.
Petit ba grand.
Lu mu ko xamal tamit moo ñëw wax ma ko.
Ok.
Man tamit bu ñu amee problème tamit ci moom lañ koy waxtaanee.
Ok.
Léegi muy dem di dem, su ma kii mu ñëw di ma seet si genre yooyu, bu ma feebaree, bu ma amee problème, muy taxawoo, gis nga. Léegi man tamit ma dem ba yàgg may commencé sentir dara daal, ma commencé kaa bëgg.
Nga commencé ko nopp, waa.
Waaw, ma commencé kaa nopp. Léegi nag fan yi moo doon laaj sama vidéo, may jéem a bañ ak genre yooyu, bëgg naa mais bëgg tamit wax sama jëkkër daal. Saa yi su may bëgg a def dara rek dama koy xalaat, parce que man dama def dara sa ginnaaw ba mu ñëw.
Waa.
Mais dama dem ba yàgg mbir mi ëpp ma doole. Pare waa ji tamit sooful.
Mbaaru coof la.
Léegi waaw, coof la. Après mu ne ma ndax mu envoyé ma photo, ma ne ko waaw. Ñu dem daal may commencé daal, ku nekk yaa ngi xam ne sa morom mu ngi yëg ci keneen ki dara. Léegi mu envoyé ma vidéo, mu photo Ablaye Ndiaye bi, yónnee ma ko.
Waaw.
Ñuy waxtaan te ci waxtaan, macha Allah, am na moom. Mu ne moom ak sama jëkkër bu ëppale, ma ne ko ak sama jëkkër de moom bu mu yore, macha Allah. Mais moom kooku bosam bi téléphone laa ko gis, mun ma kaa xam te gisuma ko.
Waa.
Léegi nag ñu dem di dem, après ñu si waxtaan di waxtaan ay affaire bandi daal.
Affaire caga, waaw, nañ wax wax ji.
Waaw, ku nekk di wax, ma jëkk ji def appel vidéo, may dugg ci douche bi di ko won affaire bi, di ko won samay ween, di ko won sama affaire bi. Léegi nag dañoo joxante rendez-vous, mais ku nekk mënatu buñ sa morom, dañoo bëgg gise def affaire daal.
Waa.
Te man xaw ma nag ndax affaire bi ndax jaadu na ou pas. Ku nekk daal yaa ngi yàkkamti gis sa morom. Te instant moom bu ma woowee bu ñuy déggante rek, sama kanam bi yëpp day tooy, moom it affaire bi day jug. Même bu demee di liggéey, day dugg ci toilette bi di photo affaire bi, dama ko yónnee.
Aja, moom mu daal di koddal ba ne ca yow tamit nga waaw, nga xooñ tamit ba sa silib bi tooy.
Ba buñ déggante bu ñuy waxante, man damaa gaaw a tooy.
Oh aya, ma ne ko aya, ndeysaan. Ana jëkkër moom, xarit?
Ah, jëkkër mu ngi extérieur te xamaguma nag kañ lay ñëw, te man nag ku fi Yàlla toog naa 2 ans gisuma jëkkër nag.
Xarit, est-ce que duñu xaw a parano rek? Xam nga man je suis très parano, man sama xel sama xel bee ñaaw.
Man fi nit ñi di xalaatee, man fu gën a pire laay xalaatee. Est-ce que duñu jàpp ne jëkkër yóndiwu ko pour mu tester la? Xam nga yenn saay góor ñi, góor ñi.
Non, instant bi jëkkër yónnee wu ko de. Dem naa ba xam ne jëkkër yónnee ko, même bu ñuy wax de day fexe ba mu xam ne ñooy wax. Ba pare jëkkër toujours dafay gën a di confier ci moom, lu mu xam am ko si jëkkër, si sama jëkkër. Man lu mu bëgg a xam, bu dee ay affaire côté jigéen wala yeneen yi, daf ma ñëw wax ma ko. Du ko
Moom, cela veut dire sa jëkkër buy doxaan, bu ko xamalee ay gel ak yooyu, da la koy ñëw wax.
Lépp daf ma koy wax.
Xadi Dambal, maa la raw, nuyu naa la. Ah ma chérie, problème bi de mooy, xam nga moom du la mës a wax say baax baaxu jëkkër. Non, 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 parce que day carte place, mënul def loolu. Parce que man mënuma bëgg a jël jëkkëru jàmbur ba pare sama xarit, man bu ma bëggee jël jëkkëram, mënuma ñëw naan ko sa jëkkër lu baax li. Non, non, non. Lu ma xam lu bon ci jëkkëram lu ne dama ko koy wax pour moom lu mu gën a xam, lu mu gën a xulloog jëkkëram, gën a mere jëkkëram rek, gën maa jege. Jëkkëram gën maa jege. Parce que bu jëkkëram ñibbisee mu koy reproché di andi xulloo xeex, man sama avantage lay doon parce que man maay carte place. Kon moom jëkkër ji lu ñu gën a duuloo daf may gën a neex. Affaire yi noonu la, parce que moom mënulaa nopp ba pare di la wax lu baax ci sa jëkkër, ça va pas ensemble, àndul.
Mais bu ñu amee problème bi, su ma ko waxee, maanaam su ma soxlaa dara, moom day dem kon directement si moom. Lu ma mën ci moom, moom day taxaw ba lépp sotti. Bu ñu amee problème, mais bu dee tey jii ma bëgg dara sama jëkkër te mënuma ko am, moom mooy jug taxaw dox loolu ba loolu sotti. Waaw. Day dox loolu ba loolu sotti. Sama jëkkër xamul si dara parce que kooku dafa dof. Bu si yéegee tuuti rek, bu si yéegee tuuti, mooy pare na ci moom, moom ci boppam day pare ci moom. Dafa ne ànduñu ñaar. Léegi noonu lay demee ba kenn si repose, kenn du si xam dara, xanaa man ma génne, waaye du génne ci moom.
Man de wax dëgg Yàlla, yii moom. Kër ku baax la wala ku safaanu la?
Ah, saay saay la de.
C'est-à-dire?
Nekkul ku fidèle. Même ba muy nekk fii, avant muy dem, parfois day dem ci ay rencontre jigéen di doxaan, di def lu ko neex.
Waaw, mais même bu fekkee day def loolu, xam nga góor ñi doxaan lañ mën. Nee naa leen man sama bopp ñemew ma jël kaamil teg ci sama loxo, parce que sama loxo yi dama koo bëgg ne sama jëkkër musuma trompé, déedéet, musuma ko teg bët, waaw, mais musuma trompé, déedéet, duma ko wax. Mais gis nga ma chérie, wax dëgg Yàlla, ak lu mu safaanu safaanu, laalagul sa copine, sa meilleure amie wala sa sœur wala sa cousine, n'est-ce pas? Ak lu mu safaanu safaanu. Kon nag yow lii nga nar a def nii dafa nar a doy waar de. Sa jëkkër mu ngi matal, à part doxaan googu nga koy sikkal noonu, mu ngi matal lépp ci kër gi.
Doxaan, wax bu neex, wax bu neex, gis naa ko am na depuis période boobu mu may takk, li si des ay wax yu métti rek, ci toujours ci souffrance laa nekk. Mais waa ji moo fexe ba dellu si, mais si biir yenn saa damay dem ba nattee génn, mu taxaw mu ne déet, loolu du am.
Kan?
Moom mooy taxaw, mais nee na moom dafa gis moom damay souffrir de, mu dem ba yàgg mu am ci ma cofeel.
Sa jëkkër, à chaque fois boo bëggee génn ci sëy bi, kan moo la naan bul génn ci sëy bi?
Xaritam bi, kooku mooy taxaw.
Ma chérie.
Kooku mooy taxaw. Parfois sama jëkkër dafay mere lu yàgg, ne du ma woo, mais moom mooy fexe ba mu woo ma wala mu déplacé wu ñëw woote entre trois.
Non, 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 ma chérie, gis nga waa ji ni hypocrite la. Man je préfère nit ku cash, man bëgg naa ku digne. Waaw, boo ma bañee nga wan ma carrément ne danga maa bañ, au moins ma xam fi nga ma féete. Yow je t'aime bien, bañ nga ma, wan nga ma nag, mais hypocrisie mooy lii. Parce que ku góor gi lan moom, bu fekkee bëgg na la dëgg, kon na la bàyyi nga génn ci sëy, surtout sëy boo xam ne amoo ci jàmm, amoo ci salaam. Moom ci boppam teg na bëtam ci lépp toroxal, bépp toroxal bu la sa jëkkër di def, mu ngi ci teg bëtam. Kon kay na la ci génnee, génnloo ba pare mu takk la, parce que loolooy mbëbëtam, wala moom daf la bëgg a foye. Ma chérie, defal attention. Ah, gise boobu ngeen bëgg a gisee noonu, damaa bëgg nga teg ko ci suuf nu mu gën a gaawee, illico presto, ma chérie.
D'accord.
Yaa ngi ci biir buumu sëy. Xam nga kii lan la na la piégé la foofu mu lay woo noonu, tegal la fa caméra, piégé la ba pare nag, di la ko naka, di la ko chantage abadan daay man. Fu mu la ne ñëwal nga ñëw, parce que xam na ne Sénégal nan ngay marié ba pare ñu am say vidéo, yow ak sa copain ngeen di tëdd, mu fekk la ci biir buum ba pare koy tëddal, tëddoo sax ak keneen sax xaritu jëkkër. Yow imagine nga scandale boobu, est-ce que yow di nga ko mën a teg sa ndodd gi? Jigéen nga, après da nga war a sëyaat, ma chérie, boo génnee ci kii. Kuy dégg lii ba pare di la takkaat, buñ la affiché fépp, foo koy waxee? Say mbokk, say da nga am doom.
Am na ñaari doom.
Waaw, say mbokk, sa doom yi nar a màgg di Loolu déggantal bi sax dafa ñaaw, waxuma laa gisantal bi. Ah non, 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 ma chérie, kii moom ku mu tëddee la bëgg, parce que bu la bëggoon dëgg, góor goo la bëgg dëgg, mu le mu naka mu gis sa jëkkër jooju déjà, au contraire dala naan génnal ma takk la. Kooku au moins c'est vrai que loolu lu ñaaw la, waaye au moins wax na la lim bëgg. C'est logique parce que jabar la la bëgg, bëggu la comme tëddeekaay. Merci Awa Dupont, sama doomu yaay. Mais lan mooy ndeyu li nit ki nekk ci sëy, yow fu mu jotee jëkkëram nga ne ko delluwaatal ak sa jëkkër, sëy nii sëy naa, di jaay doomaraam ba pare, yow nga bëgg ma invité ci hôtel te may sa jabaru xarit. Kon yow tëddee kese nga ma bëgg, bëggoo ma takk, doomaraam nga. Ma chérie, bul nangu loolu de.
D'accord, waaw.
Bul nangu ku la def nag, amal tuuti xel.
Si man dama nekk ak sama copain.
Loolu de dëgg la, Ramatulaay.
Ñu nekk 6 ans, nekk nañ ko ma ak moom.
16 ans.
6 ans nekk nañ ko.
6 ans.
Waaw.
Waaw.
Sama famille ñëpp doon nañ, def nañ ma lu nekk pour ma bàyyi ko. Man tamit def naa lu nekk, jox naa ko sama bopp ak lépp. Waaye mu dafa xëy xëy rek bañ ma na day takk jabar bàyyi ma.
Waaw.
Léegi nag suñ ko ñëpp ma di ma xaas naa ma waxoon nañ la ko, jox naa ko sama bopp pare na daf ma gëm loon daf may takk.
Waaw.
Léegi nag dama bëggoon dem takk ko xala balaa takk jabar.
Dama takk ko.
Waaye takk ko xala, loolu laa doon laaj ba xam ma takk ko xala wala.
Takk ko xala nu mu gën a Waa, dafa baadoo la, doomaraam la.
Dafa baadoo la.
Takk ko xala nu mu gën a bonee. Takk ko xala boo xam ne buñ la nee frigo, yow ci suufu congélateur bi nga fa fay gën a congelé, fa ngay teg xala gi. Doomaraam yi yii rek lañ mën tas yaakaar.
Xamoo si dara te lu nekk def nañ ma, dóor nañ ma, def nañ ma lu nekk, ñëpp bàyyi nañ, samay xarit. Mu gëm noonu daf may tax ba ma jox ko sama bopp, mu xëy xëy na ma fii ba nga mel na ma ko def dara.
Waaw.
Day takk jabar.
Yow bu beneen yoon tey di ngeen téye seen taat yi, yéen tam kenn du yéen. Ñaataat nga am yow mi?
16 ans laa am.
16 ans. Ñaata at nga ko jox sa taat yi?
Te xam nga maa moom dañoo bokkoon école. Ba may génn moom 10 ans laa amoon.
Waaw.
Boo commencé ci sama bopp nag xaw naa yàgg, yàggul rek.
Ñaata at nga ko ba nga amee, ñaata at nga ko commencé jox sa bopp?
Bi ma amee ay 15 ans, 14 ans yooyu.
14 ans on va dire, parce que jigéen ñi boo leen laajee, bu jigéen bu la nee 2 ans, jàppal ne 5 ans la wala 4 ans. Waaw, si dañuy wàññi di xaw a kiiwaale. Ma chérie, xaw ma 10 ans la, xaw ma 15 ans la, xaw ma 2 ans la. En tout cas jox nga ko sa bopp, ñam na la ba doyal, parce que lim li la waroon tax mu takk la, yow yombalal nga ko ko. Moo ngi nii nag dem takk sa morom boo xam ne toog na ci pococooju yaayam. Si xale góor yi dañoo baadoo la, jamono bi day gën a dox, surtout jeunes yi, jamono ji day gën a dox, ñuy gën a baadoo la. Pourquoi? On ne sait même pas. Kay mu ngi noonu nag. Yow léegi waaw, vengé wul nag, foofu la réew mi toll de, ci jamonoy vengeance lañ toll. Takk ko xala.
Te Man xoolal man dama ko bëgg taxal, waaye man dama ko bëgg damay toog sax bu mën a téye sama bopp fii jox ma ko rek ma jaam.
Bés man sama maam damay jéem a wax naa ma sa yaay baaxul, di ma wax ay su ma démb damaa dem pour yendu ak sama yaay, mu ñëw ku ne mu koy woo naan ko damaa dem ba ay 19 heures, ay 20 heures toog foofu, te moom mi ngi feebar, te man may bés damaa soxla sama yaay, nekkuma ak kenn, mais moom daf may bëgg toujours mettre en mal ak sama yaay, di woo nit ñi naan bari naa ko Yàlla li may def, te pourtant sama yaay dafa ko dara. May bés si man conseil rek laa soxla woon.
Nga ne an sa yaay, ma chérie?
Man sama yaay mi ngi fii, mais moom am moom ay moyen demeewul noonu. Sama maam moo yor sama xaalis yëpp.
Man xaalis la sa maam yor?
Sama papa daf ñoo bàyyi héritage, parce que chaque année dañuy am xaalis.
Ok ma chérie, sa yaay moom dafa sëyaat wala sëyaatu la kenn?
Non, sëyaatul, day jéem a liggéey, di takkale.
Ndeysaan.
Di dundam.
Yow yàkkal la, yow kese la?
Xaalis bi.
Non, yow sa yaay yow kese la jur wala am na beneen yeneen doom?
Man kese la jur, man kese la jur.
Moom fu mu dëkk? Kër famille?
Non.
Moom moo dëkk moom kese?
Non, dëkkul moom kese de, dafa dëkk ak bàjjenam.
Foofu dafa am néeg wala amu fa néeg?
Si, am na fa néeg.
Néegu boppam?
Waaw.
Musoo ko proposé mu jël si kër gi foofu?
Moom bëgg na ko, mais da ko amul ma may bés su ko jëlee, su ko jël du sama maam day woo ñëpp, du ko nangu.
Ah, parce que garde bi sa maam moo ko yor.
Day woo ñëpp, waaw, di ko mettre en mal ak ñoom.
Waaw, na ko mettre en mal ak ñoom, parce que li ngay dund nii aussi dafa metti. Man mënuma di gis samay doom nekk ci tooxi doon. Bu doon danga ma ne cinq ngeen wala quatre ngeen wala trois ngeen wala ñaar ngeen, ma ne peut-être day diis si moom, waaye yow kenn dong nga càppaacoli sànni tàcc. Sa yaay ngay dund lu métti lii, mu lay gis ngay jooy suba ngoon guddeeg bëccëg te jëleew la ci loxo loolu kenn kese. Je comprends pas.
Moom mënuma ma de comprendre de. Dama ne sama maam si boppam lu ne la may wax ci sama yaay, naan ma sa yaay ay sa yaay lii du la jël, naan ma ay di woo nit ñi naan leen kii du ma ko baal ak li ma def, te pourtant defu ko dara may bés.
Moom nee na du baal sa yaay, moom sa yaay la amanteel problème.
Waaw, mais xoolal problème bu mu am ak moom, man lay wax lu bon li man day toog di wax lu bon sama yaay sama kanam. Te man damay noppi rek bàyyi ko, mais au fond damay metti parce que may bés ku nekk sa yaay.
Waa, mais ma chérie, man loolu mënuma ci dara parce que sa diggante sa yaay la ak sa maam. Sa diggante sa yaay la ak sa maam, loolu guerre bu yàgg la, loolu jiitu na sa juddu yow.
Waaw, may bés léegi kon man buy wax ma jóg dem sama yoon bàyyi ko fa.
Buy wax bu ko faale, parce que ñaata temps ngi sa maam di wax lii sa noppi?
Xoolal, depuis lu yàgg ba depuis ba ma amee ay 5 ans yooyu, te instant maa ngi am 15 ans.
Xarit, 10 ans sa maam di la wax même wax ji, xanaa léegi war nga koo miin nag te xam ne sa maam jooju lu dul bonal sa xol bi, parce que yii nii boo koy def bu yàggee di nga fi feebar.
Sànq mu
Xale bu ndaw di nga feebar fii ba yenu say daal, ndax lan? Sa maam chaque jour mu ngi wax sa yow xam fu mu ne nii nag doo xale xarit, 15 ans doo xale de, magum jëmm nga. Dama ne sa maam saa yu tollee di xas sa yaay, yow war ngaa xam ne fii sama maam lii muy wax nii day sosal sama yaay, sos yi muy sos yëpp pour bonal sama xol bi la. Maam nag bu fekkoon début bi la sax ma ne la waaw, c'est waaw, waaye sa maam bam la ko dalee wax ba léegi, ma chérie, léegi war nga kaa miin, lii du kaa.
Sànq may bés mu naan ma amatuma benn amour si yow, lu ma defal génn ci biti di ko wax ma ay man baadoo la laa doomer am laa lu ne la may wax.
Dama ne sa maam daa ñaaw làmmañ, ma chérie, sa maam daa ñaaw làmmañ, mënu laa supporter, mënul supporter sa yaay. Malheureusement yow mënoo génn ci kër gi. Problème baa ngi noonu, tant que majeur go normalement kër gi mënoo koo génn. Kon nag li fi sës mooy nga toog nga muñ rek, ma chérie.
Waaw, merci.
Courage, voilà, y a pas de souci, ñoo far, courage.